أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang bu tedd bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ak ziyaara ci képp koo xamante ni yaa ngi siiwul site bi di Taha TV. Kana ca boppa di sëñ Bachiru, yal na Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura ak ñu ko bokkal ñépp. Di ñaan Yàlla site bi di Taha TV, yal na ko Yàlla yokk bi jaahi Taha. Di wax ne seen mbokkum daara la, seen mbokkum taalibe Maamu Sëriñ Babacar Sy Abdou moo fas yéene ànd ak yéen tabaarakallahu ci seen émission bu mag bii ñu dippee émission ëttu daara ji. Tey nag seen mbokkum taalibe ànd ak yéen tabaarakallahu ci xew-xew bi nga xamante ni mooy ndamal lislaam, mën nañ ko wax, wala mu nekk weer woo xamante ni képp kuy jullit wër na mën a tiitaat sa bopp. Ci lan ngay tiitee? Mooy la ngay dund at yaa ngi wàññeeku. Wër nga bég ci lan? Muy weer wi nga xamante ni moo njëkk ci lislaam. Weer yi 12 weer la, mu nekk programme suñu borom. Yàlla bu ko neexoon at mi yépp mu def ko 6 weer, wala mu def ko 3 weer, wala mu def ko lu mu xam rek moo ko def, te bu ko neexee mu def ko naka neex. Moo la waaju waxoon ne moom Yàlla yaxtaara maa yashaau mimma yashaa. Moo tax baada audu billahi min alsheytaani irrajim, bismillahi arrahmani irrahim, nassuhu fi alqur'ani alkarim, inna iddata alshuhuri inda Allahi 12 shahran. Kon li mu weer yaa ngi noonu, Yàlla wax ko ci alquran ne li mu weer wi te muy at mi lépp 12 weer la. Tabaarakallaahu, Yàlla fan yéppam baax na, waaye am na fan yu ko gënal ci fan yi. Yàlla tabaarakallaahu fan yi ko gënal ci fan yi bokk na ci yowmal jumaa, mooy bisu ajjuma. Moo tax ñu ne bisu ajjuma amul benn jaam boo xamante ni tàllal nga sa loxo di ñaan Yàlla, tombeek waxtu ba ñuy nangoo ñaan, lu dul la ngay ñaan mu dëppook waxtu woowu noonu, lu dul Yàlla dala ko may. Moo tax ñu war a profité ci bisu àjjuma di ñaan, parce que kenn xamul ban waxtu la, waaye nañ ñaan Yàlla lu ñu ñaan mu dëppook waxtu woowu. Moo xam mbiru àdduna ngay ñaan, moo xam mbiru àllaaxira ngay ñaan, bu tombeek waxtu woowu noonu, ala kulli xaal Yàlla dina la jox li ngay ñaan. Ñu ne ko ak ban bis? Mu ne bisu Arafa. Bisu Arafa tamit tabaarakallaahu mu nekk bis yi Yàlla gënal ci bis yi tabaarakallaahu. Ñu ne ko ak ban bis? Mu ne yowman naxri, mooy bisu loj ba te muy bisu tabaski. Ñu ne ak ban bisaat? Muy bisu korite. Kon ngir wax rek Yàlla rek mooy tànn la ka neex, mooy def la ka neex, te kenn du ci mën dara. Ba tey ci jigéen ñi tamit, Yàlla jigéen ñi bind bëri na, waaye bokk na ci jigéen ñi mu gënal ci jigéen ñi, bokk na ci sayyidatuna Xadija mi nga xamante ni maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, ngir rek ni ko yonent bu fonkee woon sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bu nee na, Seydi El Hadji Malick nee na keroog ba Seydina Muhammad dencee suñu yaay Xadija ba keroog muy sàngoo suuf utalu ko wujj. Bokk na ci jigéen ñi tamit tabaarakallaahu mooy Asiya bintu Muzahim. Asiya moomu noonu moo nekkoon soxna Firawna, waaye diir ba muy nekk soxna mi yëpp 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 musta séq ak moom. Saa bu demee ba war a séq ak moom, Yàlla ab mbaam lay doxale seen diggante. Parce que lu tax ëllëg da moom Asiya moomu dafa war a nekk ci soxna Sayyidina Muhammad ca aljanna. Bokk na ci tamit ci jigéen ña Sayyidatuna Fatima mi nga xamante ni ëllëg aljanna bu jigéen ñëpp teewee, Sayyidatuna Fatima mooy nekk seen sang. Kon gis nga Yàlla ci tànnam mooy def la ko soob. Tabaarakallahu, yal na Yàlla boole ci ñu baax ñi insha Allah. Ba tey noonu la tànnee tabaarakallahu muy shahrul muharram. Tafsiraat yi bëri na, am na ñu ne lu tax ñu tuddee ko yowma ashura, ñii ne tabaarakallahu Yàlla da cee teral 10 yonent, ñii ne tabaarakallahu lu tax ñu tuddee ko ashura, tabaarakallahu dafa nekk fukkeelu fan ci weeru muharram, loolu tax ñu tuddee ko ashura. Waaye am na yu bëri daal yu ñu ci wax insha allahu taala, xam naa bu beneen yoon te dinañ ci indi yeneen. Bokk na ci teral gi mu teral yonent yi, yonent Yàlla Aadama, Yàlla mi ngi ko jéggalee keroog ba mu lekkee ca garab ga, Bisu Ashura. Yonent Yàlla Idris, maqaamam bu kawe boobu noonu te Alquran wax ne wa rafaanaahu makaanan aliya, ma ngi ko jotee keroog ci bisu Ashura. Yonent Yàlla Nuux, gaalam ga ma nga pare bisu Ashura. Yonent Yàlla Ibrahima mi ngi juddu bisu Ashura, ba ko Yàlla di musal ca safara sa bisu Ashura. En même temps ca bis boobu la ko Yàlla waxee ne ko yaa sama xarit. Ba tey yonent Yàlla Daawud, keroog Yàlla mu ngi ko jéggalee ca bisu Ashura. Tabaarakallahu, yonent Yàlla Isa, keroog Yàlla mi ngi ko yëkkati, bis boobu noonu dafa tombeek bisu Ashura. Moo tax ñu déggoon suñu góor gu tedd ga, borom bi jaabu rafet ba, Seydi Alxaaji Abdou Aziz Dabakh, mu ne képp ku ne yonent Yàlla Isa dañu ko rey, waxuloo dëgg, parce que Alquran moo yaxal loolu: wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Tabaarakallahu, ca bis boobu la amee. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla mën ko muccalee keroog ca bisu Ashura, labal Firawn ak ñoñam, lépp ca bisu Ashura la amee. Yonent Yàlla Yunus, keroog Yàlla mën ko génnee ca biir jën wa bisu Ashura. Moo tax Alquran wax ne fa lawla annahu kaana min al musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yubaasuun. Keroog loolu mi nga amee ca bisu Ashura. Ba tey yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla ma ngi ko delloo nguuram nga keroog ca bisu Ashura. Kon yii fukki yonent la yoo xamante ni Yàlla teral na leen ci bis bii nii. Moo tax ñu ne looloo waral ñu tuddee yowma Ashura, li ko waral. Am na ñeneen nag ñu wax ne Ashura, tabaarakallahu, lu tax ñu tuddee ko Ashura, parce que Yàlla da cee teral xeetu Sayyidina Muhammad. Xam naa incha Allahu taala dinañ ci ñëwaat ci beneen émission ci waxtu wi. Kon ñi ngi ziyaare ñëpp, tabaarakallahu. Des na dinañ ñëw bis bi, lan lañ ci gën a bëgg, lan lañ ci war a def. Xam naa lépp du ci xaj, mais dañuy jukki lii, jukki lii rek indi, incha Allah joxe ko. Kon seen mbokkum daara la, seen mbokkum taal bi, Mamu Sëriñ Babacar Sy Abdou, àndoon ak yéen ci seen émission bu mag bi di émission Ëttu Daara Ji, ñëw ak yéen ci bisu Ashura. Tabaarakallahu, lu tax ñu tuddee ko Ashura ak lan moo njariñ ne ci biir Ashura yépp ci weer wi màgg màgg, lépp dinañ ci ñëw incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.